So people use it as a drug at some cases. So it's it.
Okay. Tipantu. I like the name though.
Tipentu.
Ok, comme luñ doon wax ci soose ak kalama angale pour jotali ko suma mbokki olof yi, ñu ngi jéem a waxtaanee affaire drug abuse, loo xam ne ndaw ñi dañ koo laal mu tàggale leen ak seen sago wala tàggale leen ak seen xalaat, duñ mën a xam dara si lu ñu nekk di dunda sax, duñ xam sax lu leen àdduna bi di waxal, ñoom dañoo jos nekk si yeneen.
Come
Soo ñu ngi jéem a waxtaanee tamit ne pour wan leen ne drug abuse nekkul loo xam ne ñi dafa eewu suba rek nekk a drug addict, nit du eewu suba rek nekk koo xam ne mënut a def dara su daalut mbiri drogue. Foog mu nekk loo xam ne daf koo bëgg di commencé si time bu yàgga, muy dem ndànka ndànka di ko def ndànka ndànka ba mu ñëw ëpp si loxoom nag, ba nga xam ne su defatut loolu rek dafa mel ni nekkatut moom, du daf koo tàggaleeg sagoom, du buggaat ci dara si àdduna lu dul drogue. Drogue daal daf koo jaral lu nekk. Comme koola bu kool lu mu wax ni drugs am bari na façon. Ñu ngi wax taay because Gambia fii taay bi lañ gën a xam. Soo ne taay, soo ne drogue rek, we think of the taay, waaye xam nañ ne there are other drugs comme teneng nu mu ko doon néemee tipan tune marijuana bi, like mooy taay bu ñu explain, like taay bi moom lañ gën a xam si Gambia bi.
on. Yeah.
Parce que ko seetloo suñ ndaw yi fii tamit taay bi lañ léegi nag jëfandikoo because moom moo leen gën a yomba. Am na ñuy use even.
Waaye léegi heroin mi ngi over la sakkan sax.
Really?
Heroin mi ngi over la sakkan ak am na per bu ñu la jël tamit, dañ ko dee roof, dañ ko oyee roof. Yeah, dañuy jël roof ko seen bëñ yi and then slowly muy am nga like melt in their system, through their mouth and all of that. Boobu nag moo gën a lifin boobu soo ko laalee like you're out of this world, something else happens, you misbehave.
How did you know all this?
I live in Talinding, by the way.
Ah, now you live with a doctor.
Hello.
Hello, na ngeen def?
Jaama rek.
Jaama rek, sant Yàlla.
Dama bëgg a contribuer ci programme.
Ok, yaa ngi ci biir.
Waaw. Léegi mbiri drogue bi moom dafa nekk loo xam ne
Ah, mun ngaa wàññi sa télé bi tuuti?
Ok.
Waaw, te nga wax ci kaw tuuti tamit.
oh
Waaw, ñu ngi laa dégg.
affaire si daal dañ ko war a wax. Man su ma gis-gis, mbiri xale yi lii dafa doon loo xam ne lu ñoo njëriñ ëllëg la. Loolu soo mbiru drogue dafa korekut ci benn xale, dafa korekut ci kenn. Loolu dafa nekk loo xam ne loolu mun naa wax ni xale yi mu ñooy suñu kilifa ëllëg.
Yeah.
Soo ñëwee pour mun a wax lii parent ci la ak lii ak lii, ñun suñ boppa dañ ci war a taxaw bu baax. Dafa nekk loo xam ne moo ñuy jëriñ ëllëg.
Dégg la.
Definitely man noonu laa ko gisee daal.
Jërëjëf.
Thank you.
Jërëjëf si sa kàddu boobu, am na solo lool.
Okay.
Yaa di kontaan ci kola boobu bu baax.
Okay, and then just do a quick commercial, quick break, then my commercial break, a quick break, funny break, and we get back to that.
Like I did. Yeah.
Okay, we have part two of the documentary instead of a funny break. We have part two of the documentary so we could learn more about drugs and know the statistics as well. Let's have this.
How effective or ineffective has the combat against drugs been so far?
Well, I will not call it ineffective. I will call it is very, very effective, because at least there is a drop down in the arrest of people involving in drugs, because at least people have been well sensitized. Yeah, people, of course, society, there are people that are reasonable and they will keep away from the practice. So sensitization are still going on, and it's another technique of trying to control the abuse. So there is a great drop down in the fight, and people can see before you can walk in the streets and see people smoking cannabis anyhow, but now it is not happening. You hardly walk in the streets and see people smoking cannabis. So this will show you the presence of the security in town. You dare not to be walking in the streets and then found boys like before in the ghetto smoking cannabis. So there is control, there is control.
Looking at the statistics, at what age are the highest amount of drug traffickers found?
Like I said, is the youths. The youths are that's the highest rate as far as our arrest is concerned, because the youth, when you talk of the youths, you talk of between the ages of 18 and 35. They are the most common people that we arrest. So, like I said, it's sad. So, if youths of this country involve themselves in this bad practice, then where are we? Where are we going? So, but yet still, like I said, there is control.
So many people do aware of the dangers involved now, and then they try to keep away from it. So like I said, the role of NDA is not only to sit and allow them to break the laws, we go and get them. No, we also equally, Section 15 of the Drug Control Act has given us a clear mandate to talk to people and educate them about the dangers involved. That exactly we are doing, and then society is becoming aware of the dangers involved in drugs. So yet still, we will maintain our stance to enforce all the laws concerned, and equally also sensitize society on the dangers involved in drugs. Then, and at the end of the day, we will achieve what we want.
Has imprisonment been a helpful mechanism to combating drugs?
There is deterrence. You know, when people are arrested, of course, you will be prosecuted. When once arrested, you will be put before a court of competent jurisdiction, and then you will be prosecuted. And when you are prosecuted, if you are found guilty of the offense alleged, then of course you go and serve jail. People will not want to go to jail. So like I said also, and I will still continue to repeat that, sensitization, many people involved in it, they did not know the existence of the laws. So, but once we sensitize them and tell them the harsh laws available for anybody who offend the laws, so they become aware and then keep away from the bad practice. So prison also is another way of, you know, deterrence. On behalf of my office, what I will want to say is I want to advise the youths to stay away from drugs. Because it's a nation full with youths involved in drug. You know, it's not a healthy nation. So stay away from drug and make health a new high in life. So I will also want to take this opportunity to advise parents to talk to their kids. They owe them a duty of care. You know, you don't leave your child to do whatever he or she wants. You know, you have a duty of care to control them, to control their movement. When do they come to bed? When do they, at what time they are going out at night? These are control mechanisms that are expected from parents to do. They owe them a duty of care.
That was Momodou Jobe, PRO of the National Drug Enforcement Agency, talking to us about drugs and statistics and young people's involvement in it. I mean, for walem for ninkela ning sirani fewol temu ko kaw kuyata bakele. For pare, despite that, luwa bi je mi yalan ko aka mol mutake sorong kabo sanyi kar woro kata fo sanyi mwanin fenu aka be dila hans wo fondinkil ma bulano fondinkil me bulo fatano sirani fengol ma biri milka sangi ka se ka wafi ani milka ma be abe kayanta jele Jamila.
Comme noo ko waxee si soose rek, mu ngi wax mbiri drug abuse, comme ndaw yi léegi ñu ñoo duggee si biir drogue, mu nekk loo xam ne mu ngi leen di sonal waaye mënuñ ko xam. Te ñu ñoo jéem a won tamit ne fines am na, comme am na luñ teg ci kaw loolu, ku ñu jàpp nga koo def, am na luñ laa def, am na tamit leneen lu laa xaar yow tamit. Waaye ñoom loolu nekkut seen ndam pour ñuy nekk di jàpp nit ñi di leen tëj, because ñoom luñ bëgg a mooy di waxal nit ñi, sensitize, comme di advice nit ñi, di leen waxal about drugs pour ñu keep away, instead of ñu xaar ba gars yi def ko ñu dem jàppaleen yóbbu leen. Loolu nekkut ñoom seen ndam. Ñoom li seen ndam mooy ñu make sure ne ñu waxal nit ñi, ndaw ñi dégg ñoom seen advice, su ko defee leneen du leen ci fekk.
Jamila, gis nga doo dee xam ne drug is an issue in the country ba nga dem si ñaari place. Ok, am nañu call on the line. Hello, hello, hello. Wàññi sa rajo télé bi tuuti. Hello. Ah, dafa mel ni ñàkk nañ boobu.
Kooku dem na.
Hello, ok, hello, ok, hello, ok. Wàññi sa télé bi please, ñu mën a déggante. Hello.
Hello. Ok, kooku dem na.
Kooku dem na. Pour nga mun a effectively xam ne drug is an issue in the country, ñaari place nga mën a dem pour xam ko. Benn bi mooy tànka tànka.
Nga gis drug ñu dofloo.
I know, right?
Beneen bi court si, soo demee si court room si, from Kanifing Magistrate Court, Banjul Magistrate Court, even Brikama Magistrate Court, even ba Basse sax, di nga gis like number of drug cases ñu am, drug trafficking ñi from 1 kilo all the way to 10, 15, 20 kilos of drug.